Ndeysaan Sëlu bu ndaw, borom tundu Jandeer, la vasseur de Kër Njoogu. Ndeysaan, doomu xaaman baa ngi noonu samp béjjën. Koni Sëlu bu ndaw, waaw, samp na béjjën de fii ci Koutal. Koni Sëlu, ndeysaan, nee naa la dem moo finalu fële saate wali digganteem ak Tas Yaakaar loon, waaye daa mujjee ñàkk. Tey mu def tout droit fii ci Koutal samp béjjën, waaye xale bi confiance la dugg see. Jëlal ma le grand Sika Pay bandi 40 ans, borom si Basor. Ndeysaan, jëlal ma maam Cheikh. Nee naa li waa kër Sëlu bu ndaw lañu. Kani Sëlu. L'apparition de Sa Thiès, la vasseur de Baol. Ndeysaan, doomu Caaroy baa ngoog samp jën fi ci Koutal, doomu Ngangude baa ngoog. Ndeysaan, waaye jëlal ma le grand Sika Mbay Ngor Ndour bu Toubacouta. Ndeysaan, borom Nduubor waa di Tas Yaakaar de wala Sa Thiès bu Caaroy, autant pour moi. Waaw, Sa Thiès samp na béjjën fi ci Koutal. Ndeysaan, mu ngi ca débat débat ma ngay jot lamb ne lépp tegtal la. Waaw, Sa Thiès borom Bawol ngoog.